Defee ñu jox waa kuréel Fulkul Mashxuun, bu ko defee ñoom ñu feeñal seen liggéey. Bu noppee, incha Allahu taala, dinañ jox waa kuréel Sopp Serigne Fallou bu Touba Ginnaaw Raay, ñoom it ñu feeñal seen liggéey. Kon waa kuréel Fulku, bismillah.
مالكا سمدا فجاهل ويلاهي كله علام.
قد كان لي وله سكري وما مددي له فؤادي والجسمان والقلم.
يا الله بالمصطفى السنديد يا الله.
وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى زنديد يا الله. وبخليلك إبراهيم يا الله. وبكليمك موسى سالم قدير وبشعيب وإسماعيل يا الله. وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى يا الله. هارون يوسف إلياس وداود وذي الكفل زالوت يا الله.
ويوسف وبإسحاق وغيرهم
من أنبياء.
يا سافي أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله، باللوح والقلم المحفوظ، ثم بعرشك العظيم وبالكرسي يا الله، وبالقرآن وبالتوراة، ثم بما داود جاء به والروح يا الله. بلغ صلاتي وتسليمي عليه له والآل والصحب والأزواج يا الله. وأكملنا علينا ربي عافية وهب لنا قصد في دارين يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه.
Mënul jug wala dem foofu nga war a daal doo ko jug wala nga génn.
لم.
وساقني بالقلوب منصرفا بسفدي ناديت ربي الكريم بكتب ليس لي أنوارها وليروح أحمد خير سفدي على رب العالمين صلى الأمين في الملأ المكمل حمدنا والجسد على رب العالمين صلى الأمين في الملأ المكمل حمدنا والجسد.
لما هم بصير صالح للمرحيم.
مليء والحلم والصحيح لما المسير زاد كل مرحيم مليء والحلم والصحيح لما المسير زاد كل مرحيم مليء الآداب والحلم والصحيح خلافي علي عليه مجد سيدنا أتانا بقرآن حكيم من الغيب داني إلى النبي زيد بزري وفي أكبر الرضوان ما بسري وهي يراني الذي بر البرايا به من الخير ما قودا لدى الأرض والجحيم عداني أمان من بلاء وفتنة كفيت سقاك الجوع والفقر والعيب إذا ما مداد الملتقى القادر به وداد وصرف رافقا أنفع كريم مجيد يمدح يمدح قلبه النبي. وللآل ما من فارق القس بالقسيم. لقد جاءكم أسمى على خير مرسل. حماني بالباقي عن الستر والوسيم. مع المصطفى قصد الأعادي بجانبي. وإني على خير كثير مع الوحيد. نبي نبي جمل الله ذاته. كما أحسن الأخلاق بالطول والرهيب. على نالي الغرفان بالمصطفى النبي. قلوب الورى له ما لأنه. نويت شكر الله شكرا مخلدا.
Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di leen siyaar ci guddi gu tedd gi muy guddi àjjuma, ñu koy màggal di ko waajale Laylatu Xadr. Di sant bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xam ni ànd nañoo ak ñun jotaay bi, bu ñu ci tuddee daayira Fulkul Masxun ci njiital Sëriñ Munjaay Cuun, ñu gën koo miin ci jawri, ak daayira Sopp Sëriñ Fàllu ci njiital Sëriñ Abdou Mbay. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci ànd gi nga xam ni ànd nañ ko daayira Jaalibatu Maraaxib dundal guddi àjjuma yi ñu koy waajale Laylatu Xadr. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax, tey sàmm kóllëre gi ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu seq muy liggéeyal sëriñ bi. Di sant dëkkandoo yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Soxna Xadi Touré, mu jotale ko ci mbooleem dëkkandoo yi nga xam ni ñoo seq jotaay bii. Di leen sant bu baax a baax, waaye di sant Sëriñ Ablaye Ñang mi nga xam ni moom it bu mu yëgee lii rek la dajale mbooleem matériel am bu jëm ci audiovisuel ñëw couvrir bis bi. Kon moom it ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Di sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy waa daayira Jaalibatu Maraaxib ci jotaay bi, ci wàllu góor ñi ak wàllu soxna yi, ci njiital Soxna Xadi Touré, Soxna Soode ñi ngi, Soxna Maam Say Kañ ak mbooleem soxna yi topp ci seen ginnaaw yépp rek, ñoo ngi leen di sant. Di soññee liggéey bi nga xam ne moo nekk suñu kanam, dañ koy waajal muy Laylatu Xadr. Ku nekk xam na ni le 4 avril la, di guddik 25. Kon loolu rek lañuy dellu di soññee waat bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk liggéey bi ci mbooleem commission yi, ni ñu ko waxe woon ci guddi àjjuma bii nga xam ne moom la ñu génn. Ñun ñëpp ñu bokk ko waajal waajal woo xam ni bu ñu yeggee ca bis ba nañ xam ni ñii kat lii ñuy def waaj nañ ko. Wàccaayu nag dara njëkku ci alxuraan ji nga xam ni moom lañ koy jiitale ak xasida yi. Kon ñoo ngi ciy soññewaat bu baax a baax. Yeneen commission yi nga xam ne tamit ñoo seq bis bi, ñoom it ñoo ngi leen ciy soññewaat bu baax a baax. Daje yi ñu gën koo baral ba liggéey bi mën a nosoo nos goo xam ni bu ñu yeggee ca bis ba nañ ci làkk ngërëmal sëriñ bi. Kon ñoo ngi koy soññewaat bu baax a baax.
La ca tege muy samedi bi ñu jëm, soxna yi am nañ ci daje, ndax ku nekk xam na ni dimanche la daan doon, waaye dimanche bi di ñëw mooy tombeek élection yi. Kon dañu koy xëcc ba ci dimanche bi, ba ci samedi bi. Samedi bu ñu jullee tisbaar ba noppi na fi ñëpp daje, ñu teel a tënk, mën a teel a yeewi ko. Kon su ko defee day mel ni loolu rek moo doon kàddu yi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Barke Borom Tuubaa. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu musloo seytaane, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu yaakaari àdduna ak alaxira muy Cheikhul Xadim, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi defee ko ak wér, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp. Xam naa kàddu yi du gudd ngir Sëñ Saaliw li mu wax matale na lépp, li matoon a wax yëpp wax na ko. Kon dañuy jaajëfal mbokki taalibe yi nga xam ne rek dañoo àndandoo ak ñun ci liggéey bi. Loolu la ñuy dolliwaat ndax cant gi doyul, ndax li ngeen ñu defal daa rëy ci ñun. Ndax tey jii ku ne xam ne ni guddi àjjuma mboole yi dañ koy taxawal ci seeni barab. Kon bu Yàlla dogalee ñu bàyyi seen guddi àjjuma yooyu ñëw àndandoo ak ñun, kon loolu day wane bennoo gi rek. Te lii la Sëriñ Tuubaa doon ñaan boromam: yaa rabbi jaal muridina maa fi hisnikal hasini wasam lañ maa. Sëriñ Tuubaa da doon ñaan sama borom ni ko nag ma defal sama mbooloo yi fu ñu mën a nekk ñu doon benn, te suñ borom tënku ci doon benn. Kon loolu moom ñaanuk Sëriñ Tuubaa la woon. Kon lii bokk na ci li koy suuxat. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax ci teewaay bi, muy waa daayira sopp Sëriñ Fàllu ci njiital Sëriñ Abdou Mbaye ak daayira Fulkul Mashhoun ci njiital Sëriñ Moon Njaay jëwriñ. Kon ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaan seen bàkki Seexul Xadim suñu borom dolli seen tawféex, dolli leen a wéral, wéral baat yi, ba yéene ñi am ci liggéeyal ko Sëriñ Touba jaar ak ci xasida yi ñu jëf ci lu kawe njort ci barke Sëriñ Touba, te lépp daje ci ngërëmal sëriñ bi. Di sant suñu mbokk mi di sëriñ bëgg naa nga xam ne day kenn ci liggéey bi nga xamante ni dañ koy liggéeyal Sëriñ Touba. Ku ne xam ne taalibe seex la, waaye daa bokk ci biir daayira bi. Lu ñuy laaj mu joxe ko, bu ñuy liggéey mu gën mu ëpp ñu ci pëste fop. Kon loolu ñoo ngi koy seeral ñëpp rek. Waaw, moom tudd gi ñu koy tudd tax bëggu ko, waaye nag suñ borom moom moo wax ni ku leen defal lu baax neen ko wax. Te moom wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni liggéey bi saa buñ ko wootee moo ciy gën a sonn, yëkkati alalam di ko ci def, wane ni ci la bokk. Kon ñoo ngi koy ñaanal suñ borom dolli tawfeexam moom it, guddal aw fanam, wéral ay cëram, dolli ay xéewalam bu baax a baax a baax, barkeel njabootam, barke Cheikhul Khadim. Di sant dëkkandoo yi ni ko sëñ Saliou waxee ñëpp rek, xam naa ku lim juum wala ku lim doo matal, waaye ñoom képp kuy dégg kàddu gi rek ñoo ngi koy sant. Waaye nag al aqrabul awla, ñi gën a jige ñoo gën a yey. Di sant bu baax a baax soxna Ndeye Ndiaye mi nga xam ni moom it ci buntu këram la ñuy defee yëf yi, ak mboolem kuy dégg kàddu gi rek. Di ñaan bis bi ñu jëm suñu borom yóbbu ñu ceeg jàmm te defal ñu ci tawféex. Di sant it mbokki taalibe yi nga xam ne dañu àndoon ñoom liggéey bi, rawatina nag commission yi, muy commission d'organisation ak culte ak commission communication, nga xam ni lii ñuy organiser ñoom ñoo koy organiser. Te ku ne gis na ni ñeenti guddi àjjuma ñu def yëpp, wax dëgg Yàlla organisation bi liñ ci soxla woon yëpp am nañ ko ci. Kon ñoo ngi leen ñaanal ñoom suñu borom defal leen tawféex, bis bi ñuy jëm suñu borom yóbbu ñu ceeg jàmm, liñ ci yéene yëpp suñu borom kattan la ñu dañ ko cee def te ànd koog mbokki taalibe yëpp te daje ci ngërëmal sëriñ bi. Maa loolu moo doon kàddu yi, xam naa su ko defee rek ñu tënk ko te ñaan ba beneen.